Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Laa silta dayfan kariman sairan abadan, mukarraman bil qirat taaati wa sadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahlil tuqa wal ilmi wa rasadi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci seen télévision bi nga xamante ni mooy Mouride TV, delsiwaat nañ ci naafile yi nga xamante ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci weer wi nga xamante ni mooy Ramadaanil Mubarak, te ñu koy jukkee ci téereb Sëriñ Suhaybu bi radiyallahu anhu. Mu ni guddig 28 ga ku ca julli ñeenti rakaa, rakaa bu nekk ginnaaw Fatiha benn yoon, yaa ngi koy jàng wattiini ak kaafiruun, te mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun, ak lixlaas lu ci nekk juróomi yoon. Kon mbokk yi, naafila tey gi te mooy guddig 28 ga, mi ngi nekk ñeent raka. Raka bu nekk mbokk yi ginnaaw Fatiha benn yoon, yaa ngi ciy jàng wattiini ak kaafiruun ak lixlaas lu ci nekk juróomi yoon. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig dañ insha Allah taala ci guddi gi nga xamante ne moo nekk suñu kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.